Yow.
Mais nag damay laaj, est-ce que loi bi
Ah, Caisse de
Sécurité sociale.
Caisse de sécurité la nekkee.
Waaw, est-ce que
Milan bi dama koy wax, dangay bañ ndekki yàqu di doo xaar ñu mën a ndekki pour mu doog a wax ci Milan bi.
baa Mujjee ci Milan bi.
Waaw.
Bu njëkkee Milan bi, gars yi duñ ndekki di.
Non, ban kees?
Kees.
Ah, kees la. Demal, demal, ayca, yaa ngi kees.
Ci kees gi.
Kees.
Comme yéen dégg ngeen kees rek, am problème. Comme yéen a ngi koy dégg, am problème.
Kees.
Ñëwal kees.
Mais est-ce que loi bi promulgué nañ ko? Di Promulgué guñ ko de.
Non, promulgué guñ ko. Waaw.
Waaw, moom nee na bindoon na
Donc ba tey amagul protection.
promulgué guñ.
Bindoon na premier ministre la wax en tant que chef de l'administration.
Waaw.
Waaw, dañu xaar PM ba xam na ci réagir. Dafa yuuxu na fa nga yaakaar wala fa nga jëmale sa gémmiñ.
Waaw.
Te li mu wax dégg nañ ko. Wax na ko ki mu ko war a wax, ki mu ko war a wax dina ci réagir. Mais nag kees moom du kër kenn, wax dëgg Yàlla. Bu nekkoon kër kenn nit dootul nekk kër kenn, ndax caisse de sécurité sociale moom ak IPRES ay institution nationale la, réew mi ñëpp ko bokk. Léegi nag faute lourde bi ñu koy jiiñ, expliqué na lan la def en tant que délégué syndical, am na droit déposer préavis, def point de presse bi et tout. Te yëguñu fi mu génnee loo xam ne warta génn. Léegi nag li ci des mooy benn lay moom li ñu naan xam ma du pàkk lañ wax wala du noonu, benn lay pàkk la. L'essentiel daal, comme kalaame na ca kalaame kaay ga mi ngi nekk ci yoon. Waaw, dañuy déglu ba xam borom kër gi, borom Milan bu ñibbisee lu muy def.
Kan mooy Racine?
Racine.
Pourquoi boobaak léegi bu ñu demee King Fahd dañuy dégg ña fa nekk di ñaxtu, bu ñu ñëwee CSS dañuy dégg nit ñi di ñaxtu?
Borom caution 780 millions.
Boobaak léegi il n'est pas inquiété. Fa mu toog jógeegu fa. Léegi nii moom mi doon intervenir wax na ko.
Amar.
Nee na ci nguuru Abdoulaye Wade, le président Macky Sall dem ba tey le président Diomaye toog, après 18 mois ba tey Racine est toujours là. Kan mooy Racine?
Il faut préciser que nag Racine fi mu nekk yëpp PCA la fa nekk de moom. Mais nag samp na fa de.
PCA ba am doole.
Am na doole moom, parce que boo boolee King Fahd, boole IPRES, Boole PCA CSS, fan yii la passé amoon na lu ñu ko fi yëngaloon, mu cautionné fi lan 780 millions.
Moom la.
Ah, jàmbaar la de. Ne ko jàmbaar dëgg la de, ci caution yi gaaw yi la bokk. Mais daal boo ci bëggee dégg de passement.
Waaw.
Moom nu mu tudd ki doon woote léegi, Omar.
Omar la Badiane.
Yenn affaire yi nag soo koy appréhender, mieux vaut booy attaquer nga attaquer la boîte mais pas la personne, parce que nag même bu dee nit ki mi ngi lay def yenn yi, ci institution bi la sukkandiku pour def la ko. Booy attaquer da ngay attaquer institution bi. Am na nag yim dénoncé yoo xam ne nag yàgg na ci kër liggéeykaay. En général délégué syndical dañuy dund yu mel noonu ci ay affectation yu kenn xamul nu mu demee ak yu mel noonu.
Déggoon nañ fa sax scandale ay jamono.
Non.
Temps yii ci ginnaaw.
Du ci ñàkk, IPRES, CSS moom scandale yàgg na fa. Li ci des nag mooy ñi fi nekk jub jubal jubanti la ñu woote, yemul ci xaalis kese, même ci façon de faire bi, façon de manager bi ci la bokk. Mais Si, non, gestion, parce que ne dafa ay scandale yu mu dénoncé.
Justement, on parle de gestion. Oui.
Mais est-ce que
Dem ba PJF jox ko ko bañ jox ko suite bañ moom ñu mujj koo woo ca dig laaj ko.
Waaw, léegi nag dossier boobu fan la toll?
Xanaa nag duñ jox suite loo xamante ne amul cëslaay.
Waaw, mi ngi noonu nag. Léegi nag cëslaay bi, est-ce que dëgëroon na tamit?
Su woowoon pour yow dina yegg, bu woowul woon dina yegg ci dig bañ koy woolu.
Waaw, léegi moo tax ma ni bind na ki nga xam ne lii mën a yëngal ay rabam wala déggoo ma.
Est-ce que dañoo war a toog rek di xaar di bind kilifa gi pour mu àddu, pour mu yëf yi war a bouger?
Non.
Pourquoi ñu war a yegg à ce niveau? Réew mi daal, tant que waxuñu ak Ousmane Sonko dara du dox. Noonu lañ bëgg a doxale.
Gis nga nag Passeman, fii ku nekk ak li yëngal say rab. Yaa ngi dégg wax bi? Te nag Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, li ñu bëgg a samp ci réew mi du yomb de. Bi ñu waxu système yu mel nii moo tax ñu naan système. Système du benn jëmm bu taxaw, mais façon de faire la. Wax naa la léegi nag, nit daana nekk ci liggéey, bërëb liggéeyukaayam, di seetlu yu doxul en tant que délégué syndical, mu di ko clamé wala mu ciy wax. Li ñuy njëkk a def mooy dañuy xëy tas syndicat bi, jël ñi affecté. Dégg li mu wax, nee na adjoint dañ ko affecté xaw ma Tamba xaw ma Kaolack. Maanaam Dañuy ñëw disloqué kii bi, soit nañ gisee yow am lu ñu def ak yow, su bañee ñu doog laa doog leen a kii.
Matam.
Toog naa fi wax ko waxati ko, gars yi nañ seetaan un DG peut en cacher un autre. Bëgg dem laa ko seetaanaat pour xam li dox Sénégal. Yàgg na fi, xam nga lu ñu joué woon il y a plus de 20 ans ba léegi mooy dox Sénégal. Système boobu la Ousmane Sonko bëgg a xeex, du yomb. Système bi nag ci dans tous les corps de métier, à tous les niveaux de l'administration la nekk. Ay pratiques la yi fi nekk yoo xam depuis plus de 60 ans nii la ñuy doxee. Parce que benn nit, man li ma mënta comprendre, xaw ma statut yi la, xaw ma lan la, mais bu dee statut la, lu ñu war a changer la. Benn nit waroo mën a nekk ci ñetti bopp institution ci mim réew. Ba pare ñoom Pastef ñi ngi xeex ay cumul de fonction, mais nit war na mën a nekk PSA ci ñetti structure. Ba pare dafa am ñaari xam sax boole ko sax, fusionné ko sax, doon nañ ci waxtaan.
Muy caisse de sécurité sociale ak IPRES. Séparation bi xamu pour lan la. Man jaar naa IPRES, def naa fa 12 mois suma juumu, surtout jamono bi ñu amee problème ak poste, seen paiement yi. Tegoon nañ fa benn programme pour mën di fay les retraités et tout, mais dafa doon ay këru liggéeykaay yoo xam ne dafay yàqu ci axaan defaru ko. Suñu amee nag kenn ku mel ni di dénoncer yenn yi, au moins dañ ko waroon protéger, même bu dee avant loi bi, parce que yenn scandale yi moom PJF bu ñu ko yëgee ndax dañ ci waroon taxaw ba affaire bi du yegg si fii. Léegi nag mi ngi préciser que naan Racine ko am doole laak lu ne mi ngi koy wax, mais nag am na doole, mais am na ko këpp doole.
Ah, waaye moom wéet na de ci xeex bi de. Loolu tamit ça renseigne ah.
Non, wéet na ci moom, non, wéet na ci torop.
Que ni réew mi.
Non, réew mi ah Am na loo xam changé gul nag de.
Tamit. Gaa ñi seen poste yi caaxaan jëlewu leen fa de.
Changé gul de. Non, am na loo xam ne changé gul, loolu foog ñu xam ko, changé gul de. Parce que nag man Racine dama ko sax fàtte woon depuis ci 780 millions laa ko gëj a dégg. Xaw ma nag Da ci signature yi di xaar benn nit nekk ñetti PCA.
Waaw, dossier boobu.
En tout cas bu moomul réew mi tamit bari na ci, am na ci cër de.
Ñu dem Milan, finalement on a lan la ñu retenir?
Lan la ñu retenir? Xanaa damay est-ce que sama lu ma wax coom laa mu teg li ma fi waxoon barki démb.
Déet.
Sinon suba ci àdduwaate.
Déet, am na ay réponses yu bàyyeekoo ci opposition bi, jàpp ni mobiliser pratiquement tout le gouvernement pendant une semaine, pendant que sénégalais yi ñoom ñu ngi dund mbënd ak yeneen yi.
Waa léegi.
Loolu.
Pa Ousmane.
Loolu du responsabilité.
Il faut préciser que ni c'est pas tout le gouvernement. Dafa Dafa nekkoon ci ministre matul cinq.
Lenn ci gouvernement.
Muy benn. Ñaareel bi mooy ñi lenn ci gouvernement doon waxtaanal samedi ay sénégalais la, loolu duñu ay sénégalais. Personne n'est plus sénégalais que les autres. Yow yaa ngi am sa gouvernement à tes côtés pendant 11 mois, ñee am ko ci benn 24 heures, nga ne waruñu koo am, wala duñu ay sénégalais. Bi ci des, bu doon dañoo gis ministre Cheikh Tidiane Dièye ci délégation bi, ñu mën ni dafay bàyyi liggéeyam dem, mais ñoom li ñuy ñaxtu, ministre baa ngi fi. Gis naa yàgg a baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yow ñi ngi xusal ci ndox mi, da ngay génn ñi di la yuuxu tamit. Gis nga Te nag yàgg a baax, man taalibe laa ko tegoon.
Ñoo def ñaaw.
Nit da ngay wéyee ndigal. Sëñ Mountakha barki démb na ne Cheikh Tidiane Dièye, li ngeen di liggéey gis naa ko, yàlla na leen Yàlla taxaw. Kontaan naa ci effort yi ngeen def ci Touba. Muy bi ci njëkk, matul 2 jours Pape Djibril dem xuus ca ndox ma di am lu muy wax. Ñaareel bi, sëñ Mountakha newoon na biir Touba bu fa kenn politique ti meeting nga ci jéeri ji amul dara, nga dem ci ndox ma. Nañu dimbali Pape ngir Yàlla ak yonent bi.
Am na feebar bu dox daan joxe arbis la xaw ma.
Arbis, non, du Yàlla bu mu arbis, mais arbis moom bi ci xel mi doy na sëkk, bu ci jàll bu yaram day ëpp. Gis nga, ma wax la benn affaire. Pape nañu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Pape nañu dimbali. Pape li muy def ñun taluñu ko. Pape nit ñu dimbali ngir Yàlla. Te nag li gën a yéeme man, c'est extraordinaire càmbar nit ki wax lu dëgg ba pare di ci jooy. Bés bu waxee dëgg mbaa du xam. Dafa dem ba wax dul dëgg ji, da ngay dem ba di ci jooy. Te man comprendre ma. Te nag dafa am benn feebar. Gis nga, soo duggee ci néeg bu am xet, booy doog egsi da ngay taf sa bakkan, mais soo fa yàggee tuuti da nga yaakaar ni xet gi daa dañ, fekk xet gi dañul, yaa fa yàgg.
Il faut keneen duggaat wax la.
Boo Nuuree boo nuuroo ci wax lu dul dëgg, da ngay dem ba da nga koy gëm.
ni néeg bi am na xet.
Xaw ma moom la, xaw ma ñi ko dar dañ ko yërëmul, wala ay mbokkam nañ ko woo mu dimbali ñu lillaahi wa rasuuli yi. Touba ña fa dëkk xam nañu nguur gi fi nekk ñi ngi def ay effort ngir génne leen ci mbënn mi. Barki Dembo Ndiaye, yàggul dara, mois de juillet, le 6 juillet la Bassirou Diomaye Faye jël ay mesures ci ñi nga xam ne ndox mi dafa nar a nangu seeni kër. Ñi ngi xalaat sax ay zone de recasement pour ñoom, di ci waxtaan ak kilifa gi ca Touba ak Kaolack. Yaa ngi dégg wax bi? Mais soo ñëwee dëkk bu toll nii Touba, nekk ci deuxième ville le plus peuplé du pays, nga leen di kaasal seeni ñaxtu te ñi la wër mënuñu mat 20 personnes, nga naan waa dëkk bi nee nañ jaaxaan di saw la. Yaa ngi dégg? Beneen bi ci desit, li xewoon Milan, toog naa fii nii la du neex ñu bari, du neex ñu bari de, parce que dañoo jàppoon ni Ousmane Sonko 18 mois yi ñu génn, cote de popularité bi mu amoon wàññeeku na. Te nag sa wax laa jëlaat de, c'est une bête politique. Def na ko fii Dakar Arena, nit ñi am lu ñuy wax, mais cette fois-ci hors du pays. Te nag du agenda wu la ngaamu responsable politique Sénégal yi mu mës a xam ñu dem à l'extérieur def fa mobilisation, dañuy langaamu ci benn sommet Nations Unies pour mën a am mobilisation bu xaw a tane. Te ci salle nga daan woote, salle de conférence nga xam ne tuuru famille xaj na fa, fa lañ daan woote. Mais cette fois-ci Ba pare nag mu woo ñu ñàkk jot. Gis naa benn waay fee ci kër gaa yële.
Te dof yi.
Waaw, hôpital Fann. Mu naan xaw ma dañoo fay gars yi. Naan ko xam ko xam Moodu Moodu ni mu ñàkkee jot.
Kooku dof bu bees
Ma ne ko nag mooy justifier mobilisation bi.
Kooku bu bees la.
Franchement, def nañ fi émission samedi. Nit bind commentaire ni moom il a fait 400 kilomètres pour mën a assister ci affaire bi. Naan nii nii sax mi ngi dellu, eggagul. Boobu c'était presque 3 heures de temps après affaire Ci loo xam ne mënoon na toog seetaan ko ci net bi.
War a def 12 12 heures de route.
Pour na engagement bi ñu ci jël. Beneen bi ma ci daanelee, dama gis dem man nag te ma tudd te fa mu tudd ko muy Pape Malick Ndour. Yenn yi soit da ngaa xamul, soit da ngaa bëggut a xam, parce que xam-xam mi ngi tàmbale ci nangu ni xamul. Passeman, Yàlla 124 000 yenn si la yónnee.
Waaye.
Mais 313 la ci wax ne bu ngeen demee wax leen, ñeneen ñi dañu bu leen demee bu ngeen wax. Pour te dire que ni ñu noppi dafa am ñu war a noppi. Mais nag Sénégal moom micro yee bari. Man mënuma comprendre nga nekk ak Macky Sall 12 ans. Macky ministre des finances bu ne am na ko fi, ministre budget bu ne am na ko fi, sphère boobu yi mosoo cee bokk. Maanaam Macky bu daan réunion lu jëm ci xaalisu réew mi, yow doo ci bokk. Jeunesse lañ la mës a jox. Jóge ci jeunesse bi jox la benn programme bu tudd Prodac, ba léegi ni mënoo génnee bilan la nga fa def. Amul benn projet économique sous Macky Sall pendant les 12 ans boo dégg loxo Pape Malick Ndour te mu génne ci succès. Bëkk Demba Ndiaye nga toog ñu laaj la ni dañ laa jiiñ ay recrutement nervi, ngeen dañ laa dénkoon emploi des jeunes. Foofu lañ ci yem. Ñu toog ba heure bi, heure bu ñuy wax koom-koom ci wàllu réew mi, ñoom seen côté moom mooy génn ba dee moom lañ dese. Fa lillaahi alhamdu. Li ñuy woowee diaspora bi, diaspora bon yi ñuy woote, cas d'exemple bi gën a latent, xam nga ban la? Éthiopie, le grand barrage de la Renaissance. 2011 lañ démarré projet bi. Ñu ñëw yaa 5 ans ci ginnaaw, projet bi taxaw. Ce sont les Éthiopiens ñoom seen bopp ñoo financé les eggale kii bi à hauteur de 3 millions de dollars. Éthiopie, parce que Éthiopie demoon nañ benn instant, sur 130 millions d'habitants, 45 % yi amuñu accès à l'électricité. Fi ñu toll nii, Éthiopie day exporter sax. Def nañ extension bay exporter, te loolu population éthiopienne ñoo ko mujj financé. Parce que dañu ne benn instant, waaw, institution yi dañoo bañoon a dugg ci financement bi. Parce que guerre civile yi ñu nekkoon moo tax. Surtout au nord, dem ba perte ci ay 600 000 bakken. Su ko Éthiopie mënee, Sénégal war ko mën. Àdduna foofu la toll. Bi ci des, yow da nga am sa benn obnubilation boo topp ci FMI, Banque mondiale. Amul àdduna bi pays bu développé ci xaalisu FMI, Banque mondiale. Appui la, dëgg la, kenn du ko werante, mais bu dee ci ñoom nga yaakaar pour développer, ñun bu ñu doon xaar.